Amis et fidèles internautes de Click Dakar, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar comme nag ni ñu koy defee saa su nekk, di xool li nga xamante ne mooy actualité ci réew mi, ñu leen koy indil, di ko partagé ak yéen. Tey nag dañoo sol suñu daal di ñëw fii ci Sandaga, daal di fas yéene nag waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo fi nekk di daan seen doole, yox fi seen ay place di fi liggéey. Ma toog seeg nag kenn ci ñoom muy Cheikh. Cheikh, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk yi ñuy seetaan.
Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu Sénégal, di nuyu marché Sandaga gi nga xam ne ci lañ nekk di yëngatu. Fépp fu waaye mën a nekk ci àdduna bi rek, ni ñu lay nuyu, di la tàllal loxo ne la nañ bokk bokk Sénégal, nañ bokk defar, parce que mooy li nga xamante ni moo ñu intéressé bis ni ki tey, mooy li nga xam ne moo tax ngeen ñëw fii seet si, incha Allah.
Dëgg la. Alors Cheikh, ñu dégg ne rek fii si marché bi dafa am ay problème yoo xamante ne ay problème place la, ndax gis nañ leen ne jamono yi passé si ginnaaw, gis nañu ñenn ci ñi fi doon liggéeyee, ñu jël leen daal di leen yóbbu champ des courses. Depuis lors déggaatuñu si marché bi ni muy doxee ak yu ni mel. Tey est-ce que mën nga ñu ci ñëwaatal tuuti?
Waaw, loolu moom buñ ciy wax sax mun naa wax ne dañuy pratiquer rek, parce que loo xam ne dund nañ ci, moo ñu yar ba màgg ba toll nii. Nga xam ne depuis 9 ans ngi nii, booy xool benn même problème la ñuy dund, parce que 2009 la ñuy ekkati marché bi. 2009 ak léegi yaakaar naa dugg na ci 14 ans. Su fekkente ne boobu ba léegi nag ñi ngi am problème mu tey kii moo koy defar, suba kële moo koy defar, yaakaar naa problème taxaw na. Te Sandaga booy xool ñi fi nekk ay responsabilité lañ, te kenn ku ci nekk am na loo xam ne yaa ngi ko warloo ak ñi nga xamante ñi ngi topp sa ginnaaw, parce que ñëpp ay père de famille lañ. Képp koo xamante ni yaa ngi ñëw fii Sandaga, Sandaga nekk loo xam ne intéressé na la wala mu ñor la, nga nekk sénégalais, yaakaar naa sa soxla moom moo ñu defar marché bi, sa itte moo ñu defar marché bi. Ba képp koo xamante ni tey yaa ngi fi nekkoon, jugee ko fi tey nekk ci yeneen jafe-jafe, tey ñu ñëwaat jëlaat li nga xamante ni tey moomeelu Sandaga la, ñi nekk Sandaga ñoo ko moom. Yaakaar naa loolu kenn ku nekk ci ñun moo sa itte, te boo xëyee ci ngay dox suba ba ngoon jot. Lii mooy li nga xamante ni tey ci lañ fas yéene waxtaan ak sénégalais yi, wax leen ne leen carrément nag ay jafe-jafe moo ngi fi, jafe-jafe yoo xamante ni tey ay sénégalais ñoo fi nekk di ko dund. Su fekkee dañoo fal président pour mu liggéey, liggéey bi mu ngi koy xaar fii. Su fekkee dañoo fal président pour yaakaar ko, yaakaar bi ñu koy yaakaar, am na yenn ci sénégalais yu nekk fii, yaakaar boobu noonu ñu ngi koy dundee, di ko dundal te di ko xaar pour mu ñëw wax ci li nga xamante ni mooy problème sénégalais yi, wax ci li nga xamante ni aussi tamit mooy jafe-jafe bi nga xam ne ñu ngi koy dund fii ci Sandaga.
Alors yan jafe-jafe ngeen di dund ci Sandaga exactement?
Jafe-jafe bi ci jiitu mooy parce que àdduna nekkul soo baaxlee rek wala su sa mbir baax na mooy mbiru ñëpp baax na, ndax àdduna doxewul noonu. Parce que bu doon loolu la, kenn du dimbale kenn. Bu doon loolu aussi tamit kenn du soxla ku la dimbale. Soo gisee marché bi ñu fi nekkoon tey ñu jëlee leen fi yóbbu leen champ des courses, foofu doxul. Ndax koo xamante ni mi ngi jaay ay yére wala muy jaay ay dàll wala muy jaay lu mel ni ay accessoire, nga bëgg ko jëlee foo xamante ni marché boo xam ne lëjum lañ fay jaay, nga bëgg ko fa jaayloo, yaakaar naa su deewee yaa ko rey. Te problème bi nga xamante ni problème commerçant yi nga xamante ni tey Sandaga nekk nañ fi, ñu nekk ay nit ñoo xamante ni tey ñu ngi leen di tudd ñu am doole, yaakaar naa ñi ngi fàtte ñi nga xamante ni ay baadoolo lañ wala ay néew doole lañ nekk fii, te war nañ leen a bàyyi xel ba nga xam ne su ëllëgee képp koo xam ne yaa ngi xëy Sandaga nekk jeune rek, bu ëllëgee doo jaaxle wala doo tiit ci sa avenir ëllëg. Jaaxle wala tiit mooy lan? Mooy tey marché bi dañ ko toj, buñ ko tojee ñu ne dañ koy defar, te booba léegi ay coow lañ ciy dégg. Marché boo fi ñëwoon ngoon wala nga ñëw fi guddi, day mel ni ay lamb wala mbër moo fi nekk wala Balla Gaye moo fi war a bëree wala Modou Lô.
Ndax lan?
Parce que lu nekk nga fi gis. Marché Sandaga ngay gis ñu rey ay gëléem, di rey ay nag, di rey ay xar, mel ni loo xamante ni sama waa ji dafa nekk loo xam ne ay mbir la yoo xam ne nekkul dafa ñëw. Maanaam ay doomu sénégalais nekkoon ci doon liggéey, ay sénégalais nekkoon ci doon liggéey, doon daan seen doole, nekk ay père de famille. Tey ñu ci bëri dee nañ, sànku nañ, parce que lan moo leen rey mooy seen dignité. Amatuñ foo xamante ni ñu ngi ko fay gagné. Ndax nit ki àdduna ñaar moo ci nekk. Mooy da ngay gagné sa dignité parce que yaa ngi liggéey, da ngay gagné sa dignité parce que am nga koo xamante ni mi ngi lay garanti ci sa dund ba bu ëllëgee doo jaaxle ci li nga xamante ni yow yaa ngi ko war a def wala nga war koo dundee. Loolu mooy problème bi nga xam ne ñu doon dund fii nekkoon Sandaga, tey problème boobu la ñu am. Ndax marché bi ñu ko tojee ba léegi defaruñ ko. Bu teyee nga dégg ne kii moo ko moom, subaa nga dégg ne kii moo ko moom. Marché bi ki ko moom mooy état wu Sénégal. État Sénégal moo couvrir sénégalais yi. État wu Sénégal moom la Sénégal di xaar ci sénégalais yi. Bu fekkee dañ la fal nga yor état, li ñuy xaar ci yow mooy nga dimbale ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy say doomu réew, bu ñu tollee ci ay jafe-jafe wala ñu toll ci ay xat-xat wala ñu toll ci ay naqar yoo xam ne soxla nañ nga wan leen yoon wala nga gindi leen, parce que état loolu lañ koy doyee. État guide la, guide boo xamante ni tey boo xamante ni say doomu réew soxla nañ wala ñu nekk ci ay jafe-jafe, nga wan leen yoon bi ba bu ëllëgee ñu xam ne état bi ñu tegoon fii am na loo xamante ni jariñ nañu ko. Mais loolu amul, gisuñu ko ci état Sénégal bi nga xamante ni moo ngi nekk suñ kanam. Te loolu képp koo xam ne sénégalais nga rek war ngaa tiit, surtout ñu nekk Sandaga. Te loolu problème la pour ñun.
Dama dégg ci sa biir ay wax nga ne dañ fiy rey ay gileem ak ay nag, loolu pour lan la?
Waaw, xam nga.
Dañ fi def ay xërëm daal wala lan?
Xam nga ñun suñu réalité comme tey ñu koy waxee Afrique.
Waaw.
Kenn ku nekk gëm nga ne soo amee wala nga ñàkk da nga war dem ci mystique, wala booy gagné bataille ci mystique nga koy gagné. Mais booy liggéey di liggéey sa population, man gëw ma tey par exemple nga nekk un maire boo xamante ni yow dañ la fal Fal la ngay liggéey, bu ëllëgee ngay demaat di campagne nit ñi parce que da nga leen war a campagne parce que war ñu gëm la. Déedéet, man li ma gëm ci maire mooy bis bu ñu la falee, sa programme moo war a campagne nit ñi nga xamante ni yaa ngi leen dem utiwaat, mais du da ngaa war a demaat ci ñoom di dox sa tànk pour dem campagne leen. Déedéet, parce que boo liggéeyee, askan bi la faloon xam ne liggéey nga, du soxla ngay demaat ci ñoom di leen campagne. Kon marché bi loolu firnde la ci, parce que bu fekkente ne ay Sénégalais ñoo ci doon liggéeyee, wàññeeku tey ba tey ay Sénégalais yoo xam ne ñoo doon liggéey tey di wàññeeku du dee. Ma wax la ñaari affaire yoo xam ne remarqué naa ko ci marché bi. Mooy gis nañu dee ci désert bi, ñu ci ëpp Sandaga lañ nekkoon. Ñi dee ci diggante Mali ay Afrique sous région bi nii, ñu ci bari Sandaga lañ doon xëy, parce que ay ndaw lañ woon nekkoon fii doon gagné seen vie di ñuy dignement. Tey mënatuñ ko am parce que toj nañ marché bi, clôturé nañ ko, xamatuñ fu ñu jëm. Paa yi fi nekkoon doon gagné seen vie, tey mënatuñ ko parce que xamatuñ fu ñu jëm. Kon ñun ñu fi nekk tey, ñun ñu fi nekk tey, ñun ñu fi nekk tey war a gagné suñu vie, te bu ëllëgee ñu yaakaar ne tey fii nga xamante ni moom li ñuy gagné suñu vie, dañ ko war a defar teg ko ci conditions yi normal ba bu ëllëgee ñu xam ne tey Sandaga ña fa nekkoon doon liggéey am na benn impact boo xam ne jariñ na leen ko. Te tey su nekkee da nga nekk maire, tey li ngay dundee yëpp di jógee ko ci commerçant yi. Alioune Ndoye ci jëmmi boppam moo taxaw wax fii, nee na li nga xamante ni tey mooy tabax marché bi, yor na budget bi, suñ ko joxee dina ko tabax. Te budget boobu bi ñu ko laajee fan la ko jëlee, te loolu raison la bu nit mun a gëm, daf ne budget bi maa ngi ko jëlee ci commerçant yi. Te loolu raison la, wax na dëgg, parce que bu fekkente ne magasin yi nekk fii, booy wër li fi nekk ci ay magasin ëpp ay junniy magasin.
Ñëpp dañuy fay.
Ñii di fay 100 000, ñii di fay 75 000, ñii di fay 80 000, ñii di fay 90 000, ñii di fay 125 000 ba 200 000. Kenn ku nekk impact bi sa magasin toll lu noonu, lu toll noonu ngay fay. Kooku su la waxee ne dajale naa ci 7 milliards, war nga ko mën a gëm, parce que ñun ay commerçant lañ, ci xaalis dañuy liggéey. Kon su fekkente ne am na budget bu toll noonu, marché bi nekk fi, commerçant yi war ko jotaat pour kii. Mais liñ ciy ragal ñun nga xamante ni tey moom la ñuy tiit mooy li xew ci yeneen endroit yi xew fii nii, parce que da ngay jékki-jékki rek dégg ñu ne jaay nañ fii, jaay nañ fële. Te loolu la ñuy ragal mu nekk ci marché Sandaga fii. Te fii patrimoine la, kenn du ko jaay. Gis nga fii lépp loo xamante ni jaral na nit pour mu jaay ko pour jëlee ñi fi nekk, xañ leen seen jàmm, continuer di nekk ci jàmm, loolu mënul am te du nekk, parce que ñi fi nekk dundeewuñ noonu te lebaluñ Sandaga loolu noonu. Li fi mag ñi nekkoon doon ko sàmm nag, ñun ñi fi nekk tey nekk ay ndaw ñooy sàmm loolu ba bu ëllëgee jeunesse bi nga xamante ni tey ñi ngi ñëwaat nekk suñu ginnaaw, bu ñëwee fekk fi marché boo xamante ni marché bu méngoog jamono la, marché bu baax la, marché bu neex a liggéey la, marché présentable lay nekk. Lii mooy li nga xamante ne moom lañ teg suñu tànk te duñ ci dellu ginnaaw, incha Allah.
Est-ce que da ngeen am ay information comme quoi que ni ñoom dañoo bëgg jaay li nga xamante ne clôturé nañ ko, marché bi ñu toj clôturé ko bàyyi ko nii? Da ngeen am ay information comme quoi que ni ñoom dañ ko bëgg a jaay wala?
Parce que information rombul loo xamante ni 2009 ba léegi ñu ngi ko tëj. 2009 ba léegi ñu ngi ko tëj. Mu am ñaari coow yoo xam ne dañ koy coow. Soit nga dégg tey, soit bi fi nekk da ngay dégg noonu soit moo ko moom. Bi fi soit jógee ko, Barthélémy Dias ñëw, nga dégg tey ñu ne Barthélémy Dias moo ko moom, suba ñu ne Alioune Ndoye moo ko moom. Ba léegi loolu leerul ci bopp Sénégalais yi. Gannaaw suba état Sénégal sañ na taxaw tey ne comme xëccoo am na te man maay arbitre bi te xaw ma fan laa war a faree, parce que liggéey taxuma jóg. Pour dire vrai mooy askanu Sénégal ñi nga xam ne jiital nañ leen suñu kanam pour ñu war a liggéey, liggéey taxu leen jóg. Li leen tax a jóg mooy lu feesal seen i poos, nekk ci seen bopp, nekk ci loo xamante ni seen dundin ak seen kii dana ñoŋ ba bu ëllëgee ñu yaakaar ne loolu la ñu war a yore Sénégal ba jógee ko fi tey, te loolu warul demee noonu. Li ma lay wax mooy comme tey par exemple boo déggee ne Alioune Ndoye moo ko moom, dégg ne Barthélémy Dias moo ko moom, loolu problème pour ñu fi nekk, parce que leerul suñu bopp ñun. Kon bu xëccoo amee rek am na ko moom. Bu xëccoo amee am na ko moom. Léegi nag ñi moom tamu nekk dëgg, tamu nekk ay réalité, mooy Sénégalais yi nga xam ne amoon nañ fi ay place, nekk marché Sandaga di fi liggéey. Su fekkee am na ñu ko war a delloo, nañ ko delloo loxo yooyu noonu. Su fekkente ne tey dañoo ñëw ne jox nañ leen site bi, mi ngi noonu, tabaxal leen seen bopp. Commerçant yi am nañ ay moyens yu tabax place yi. Mais fii xam nga lan moo fi am? Da ngay gis benn commerçant boo xam ne am na junniy place, junniy place, ñëw fekk benn commerçant, ay jeune commerçant boo xam ne mi ngi toll ci war a am place, duñ ko ko bàyyee. Mais da ngay gis ku ko ëpp doole ñëw jël place boobu noonu, dem di ko luyewaat keneen ba pare xañ kii yow. Wala ñu jël ko di la ko luyee prix boo xamante ni yow jeune commerçant bi doo am loo ko jëlee, nga forcé jël ko. Li la ciy fekk mooy da ngay perte. Perte bi ngay perte mooy munoo yor 3 millions, ñu luyee la magasin 3 millions, amoo bagage boo ci def, nga dem lebi bagage dugal ci biir. Fi ngay jëm mooy da ngay perte, da ngay delluwaat ci mbedd mi. Te ñun yaakaar naa luy xeex ci jugee ñu jugee la ci mbedd mi, mais booy xeex nit ki ne ko jugeel ci mbedd mi, da ngay wan preuve, wan ko foo xam ne bu ko jugee ko ci mbedd mi dina am fu mu toog. Ñun ci loolu lañ ne. Dañoo jàpp ne nit bu fekkee da nga koy liggéeyloo, su fekkee da nga koy liggéeyal, war nga ko rendre compte ne ko liggéey bi mën liggéeyal lii laa ci def, ba ma koy jox fii la tolloon, tey bi ma la koy delloo fii la toll. Ñun loolu lañ gëm. Sénégal bi ñu soxla tey mooy Sénégal boo xam ne booy liggéey day am transparence, lépp loo xam ne yaa ngi koy def, bu Sénégal yi taxee nga koy def, ñu teg ci seen bët mën ko gis, ba bu ëllëgee duñu am layoo ak yow. Mais dañ lay dénk dara ngay laqatu di def loo xamante ni bu ëllëgee bu ko Sénégal yi yëgee naqar lañ ci am ak coono boo xamante ni tey xaaruñ loolu ci état yi. État yi li ñuy xaar ci ñoom mooy nañ dimbale Sénégalais yi, nañ dimbale population yi, nañ dimbale nit ñi, nañ xool kenn ku nekk li nga mérito te war ko am, ñu jox la ko ci moment bi nga xam ne soxla nga ko. Mais ñu xaar ba mu trop tard ñu jox la ko, loolu tamit amul benn sens. Amul benn sens. Kon ñi nekk fii nga xamante ñoo ngi dund fii, nekk fii di fi dund, xam ne fi nekk comme ay jafe-jafe wala ay coono, Nañ ñëwaat waxaat ne Sandaga ñi ko nekkoon, ñi fi nekkoon démb ak barki démb, soxlawaat nañ nekk fi tey, dund ci dund boo xamante ni seen garder seen dignité moo waral loolu. Mais kon nañ tabax marché bi, joxaat ko ñi fi nekkaatoon, ba problème bañ a am ci dëkk bi nga xamante ni tey moom mooy Sénégal bi ñu bokk ñun ñëpp.
Dëgg la. Est-ce que tey jéem ngeen a def ay jéego utali autorités yi nga xamante ne ñoo yor mbir moomu?
Loolu duñ ci jóg, parce que ku dem ba woo média bi di leen wax, di fa wax, yaakaar naa jooy nga fi nga war a jooyee yëpp.
Dëgg la, moo tax ma lay laaj ndax def ngeen ay jéego utali autorités yi ba pare.
Si parce que Parce que tey, xam nga, tey luy jàllal ci information ci àdduna bi, lépp ci yéen lay jaar. Yéenay tasaare xibaar yi, yéenay tasaare xibaar yi, yéenay waxtaan ak nit ñi, yéenay siiwal li nga xamante ni war naa siiw. Lépp lu nit du làq tamit, day ñaan Yàlla bu leen ci jot yéen, ndax lépp loo leen jot mu leer ci kanamu nit ñi, leer ci boppu nit ñi, ba nga xamante ni tey fii la àdduna toll. Fi àdduna toll mooy lépp loo xam ne nit mi ngi koy def bañ ko ko gis, bu mu ko siiwal, bu mu ko wax journaliste yi, bu mu ko fasal. Kon ñun làqatuwuñu, xam nañ fi ñu jëm bu baax. Te li ñuy def mooy ñun ñi fi nekk Sandaga, di xëy fii guddeeg bëccëg, yaakaar fi ñu teraanga. État bi ñuy xaar mooy ku ñu fekk dimbale ñu ci dimbale boo xamante ni soxla nañ ko ci bi ñu ko soxlaa nga ñëw ci moment boobu noonu. Mais nit ki boo koy dimbale fekk mu trop tard, doo mënatoo ko dimbale.
Dëgg la, mais tey yan autorité ngeen jot a saisir si affaire bi?
Xam nga, tey li ma la wax ne changement maire yi am nii moo waral wax ji am ñëwaat nii.
Dëgg la.
Parce que bi fi am nekkee, ñu waxtaanu ak moom. Jëloon na affaire bi, bàyyee ñu ko. Nañu doxal leen, ngeen xool uti ay actionnaires yoo xam ne di ngeen mën a liggéey ak ñoom, tabax marché bi, ba bu ëllëgee loolu delluwaat ci biir waa marché bi. Ñu jëloon loolu def ko suñu mbiru bopp. Doon dox ba amoon ay actionnaires yoo xam ne nangu woon nañu loolu. Te loolu jafeetul, jafeetul.
Dëgg la.
Parce que tabax benn marché boo xam ne sénégalais ñoo fi nekk, loolu li koy def jafeetul. Parce que yow bu fekkee da nga nekk nit yor site war ko tabax, ut benn actionnaire mu ñëw, nga ne ko lii ak lii lay proposition la, moom dina la proposer li nga xamante ni moom tamit bëgg na ko. Parce que tey bu fekkee publicité wuñ, ñi ñu mën a defal actionnaire bari nañ.
Dëgg la.
Ñi pare pour dimbalante ak ñun bari na. Mais su fekkente ne ñoom autorité génne nañ seen loxo bàyyi ko commerçant yi, danañ ko defar suñ bopp ba mu méngoo ak jamono, mel ni comme ñun niñ ko bëggee. Du ñoom day mel comme ñoom niñ ko bëggee de, mais day mel comme ñun niñ ko bëggee. Parce que nit boo dëkkee ci kër, yaa xam lan moo soxla ci kër gi ba nga mun ko defar, ba bu ëllëgee doo laaj lan laa defal kër gi, waaye da ngay laaj lan la ma kër gi defal.
Lan moo ci war
Loolu mooy li nga xamante ni moom la commerçant yi di laaj. Nañ jox marché bi commerçant yi ñu defar ko seen bopp, su fekkee ñoom mënuñu ko defar. Suñ ko mënee defar tamit, loolu lañ leen bàyyee ci dëkk bi. Parce que nit bu ñu la jiitalee, teg la ci kanam, li ñu lay war mooy ngay dox ci besoin sénégalais yi di war a wax, boo ëllëgee problème du am.
Dëgg la, mais ku ne xam na ni Barthélémy Dias jamono ji mooy maire Dakar Plateau, Barthélémy, n'est-ce pas? Gis nañu ne moom aussi mi ngi taxawu jeunesse bi. Gis nañu action yu rafet yi nga xamante ne def na ko, yëkkati na ay jumtukaay jox ko ñi nga xamante ne ñooy ndaw ñi pour ñu liggéey. Kon ku ne xam na ne moom liggéeyu jeunesse bi intéressé na ko. Est-ce que tey du ngeen jéem a def ay jéego utali ji ko, jéem a am ak moom audience, toog ak moom aussi, waxtaan ak moom ci loolu?
Non, demuñ ci moom.
Waaw.
Demuñ ci moom, ndax li tax demuñ ci moom mooy tey ñun defuñu politique politicien, xalaatuñu aussi tamit jël nit pour dóor ko ci nit. Mais dañ ne képp koo xam ne pare nga pour dimbalante ak ñun, tàllal nañ la suñ loxo pour nga dimbale ñu ci li nga xamante ni ñun ñoo ko bokk. Parce que nit ki bu ne la kaay dimbale ma rek, dafa fekk muy dimbale boppam.
Dëgg la.
Ndaw bu xëyul toog, mag bu koy dimbale war naa yomb ci moom.
Dëgg la.
Ndaw bu xëyul toog, bu fekkee am na état bu baax, da koy couvrir mu jaar ci yoon bi mu war a jaar ba dem fi mu bëgg a dem. Parce que loolu moom mooy li nga xamante ni tey moom moo tax ñu formé état. État bu ñu ko formé, day nekk ci diggante bi. Citoyen bu tooñ, mu won ko ne yaa tooñ. Ku war a am dëgg, mu jox ko dëgg. Ku war a am tooñ tam, ku ñu war a teg ci yoon, ñu teg la ci yoon.
Dëgg la.
Loolu la ñuy falee état. Kon tey liñ soxla mooy koo xamante ni tey dina ñëw laaj lan la waa Sandaga nekk ci ay jafe-jafe, mu paree dimbalante ak ñun ci loolu. Lan la waa Sandaga soxla, mu paree dimbalante ñun. Sandaga nag soxla wuñ dara moment bii. Li seen premier soxla mooy ak seen dernier soxla mooy lu defar marché bi. Ñi fi nekkoon démb ak barki démb continuer fi nekk. Ñi nekkoon ci jàmm, marchand ambulant yi nga xamante ne ñi ngi tey, ñi ngi ambulant tey, képp koo xamante ni tey yaa ngi koy wax ak moom wala nga laaj ko li mu bëgg mooy li may def nii, ah, su fekkoon am naa lu ko gën dinaa ko def. Tey ku fi ambulant un an wala 2 ans, li ngay def comme sa xalaat mooy nga jaar ci désert bi dem. Te loolu yaakaar naa ñun souhaité wuñ ko, te loolu kenn ku nekk ci ñun war nga ko daw.
Dëgg la.
Te li naqari sénégalais bi ci boppam mooy naqari moromam bi ci boppam.
Dëgg la.
Te tey bu fekkee am naa lu ma métti, ma toog noppee ko, aw ma ko ma ko fajal, aw ma ko ma ko waxal, damay am problème.
Dëgg la.
Su fekkee am naa lu ma métti tamit aussi, ma ñëw am ku ma ko waxal wala ku ma ko defal, damay jàpp ne man li ma naqari woon yëpp jeex na tak.
Dëgg la.
Te tey moment boobu ci lañ toll. Moment bi ñu toll mooy ñi ngi woo ñëpp. Kiñ ci gën a yaakaar nag mooy maire de Dakar.
Dëgg la.
Mooy maire de Dakar. Gémmiñ moom bu waxul dëgg wax fen. Barthélémy Dias, moment bii ñuy wax ak yow, moom lañ gën a soxla ci moment bii nii.
Dëgg la.
Du président Macky Sall, du Aliou Sall, du kenn ci ñoom, du Farba Ngom, du Farba Senghor, du kenn. Kiñ soxla ci jëmmi boppam ci moment bii ñuy wax ak yow mooy Barthélémy Dias, maire de Dakar.
Dëgg la.
Kilifa Yàlla moo koy def ci nit.
Dëgg la.
Kilifa du ndaw du tuuti, mais kilifa Yàlla mooy tànn jëmm ju ko neex mu def ko ci moom.
Am na moo tax Jéem ngeen ko gis ak yooyu.
Kon moom la Yàlla jiital ci Dakar. Comme moom la Yàlla jiital ci Dakar, te ñun kenn mënuñoo génnee ci Ndakaaru waay.
Kenn mënuñoo génne ci Dakar waay, parce que li ëpp ci suñuy dund Dakar lañ koy passé. Li ëpp ci suñuy moomeel Dakar la nekk. Li ëpp ci lu ñu war a def aussi Dakar la nekk. Kon su fekkente ne Yàlla jiital na ko mu nekk ci bopp Dakar waay, ñun ñoo ci war a jiitu. Te tey li ñuy participer ci xamante ni tey moo nekk ci keesu maire bi, kenn participer ko, parce que ñun ñooy commerçant yi, ñooy génnee xaalis bi di dem di joxe. Ñi liggéey ci mairie bi, ñun ñoo leen di fay. Commerçant yi, bis bu ñu xëyoon téye seen loxo, day métti trop. Commerçant yi, bu ñu téyewoon seen loxo, day métti trop, parce que dërëm beeg ñaar dërëm bi ñuy participer ci keesu état, loolu mooy dundal état bi. Kon su fekkee commerçant yi soxla nañ rek, war nañoo yëg ne ñun soxla nañ. Ñoom war nañoo yëg ne ñun soxla nañ, te foofu lañ toll.
Loolu am na. Kon yaakaar naa loolu leer na, ñoo ko déggandoo li nga xamante ne nag moo xew fii ci marché Sandaga. Ñu doon si waxtaan ak ki nga xamante ne nag mooy Cheikh. Mu dégg nga leeral yi nga xamante ne rek indi na ko ci ba mu leer nañ. Woo na nag ñi nga xamante ne ñooy autorités yi, ñoom la Yàlla dénk réew mi, ngir rek ñu di ko doxal ak tamit di taxawu ci li nga xamante ne nag mooy soxlay askan bi, rawatina nag jeunesse bi. Ndax nag ku ne xam ne ni jeunesse moom mooy population, jeunesse mooy réew. Kon nag jeunesse bi nga xamante ne dañoo nekk fii ci marché Sandaga jamono ji, soxla nañu loolu état bi nag dugal seen loxo ci li nga xamante ne mooy marché bi, wax leen nag fan la ñu féetee, létt leen wala mu firi leen ci li nga xamante ne boobaak léegi ñu ngi ko clôturé, teg ko fi te kenn xamul nag mbir mi nan la demee. Kon nag yaakaar naa ni jot na que ñoom ñu daal di yëkkati ay jéego nag dox ko jëmale ko ci marché Sandaga bi, ngir rek wax nag commerçant yi mën a xam ñoom tamit fan la ñu féete, ñu daal di leen tabaxal nag marché bi, ku si nekk mën a delluwaat ci say occupation ni mu waree. Ndax nag ku ne gis na marché Sandaga ni mu demee, ni nga xamante ne noonu la saturé, trottoir bi xat na, nit ñi duñu am sax fu ñu dox, dañuy bokk ak oto yi tali bi. Kon defe naa ne loolu, defe naa ne état war na see mën a jóg ci ni mu gën a gaawee, comme ni ko Cheikh waxee. Kon Cheikh, yaakaar naa ni loolu leer na. Feneen fi may ñëw ak yow rek, comme ni nga ko waxee sànq, ci réew mi nga bokk, kon yaakaar naa ni war nañ la mën a laaj sa xalaat ci li nga xamante ne nag moo xew, muy kaaw ki nga xamante ne mooy Pape Diop, mi nga xamante ne gis nañu ne ginnaaw élection législative yi, moom mi nga xamante ne mooy njiitu Bokk Gis-Gis daal dinay nag rejoindre mouvance présidentielle, rejoindre na Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, loolu moom ñun ay sénégalais lañ di dund fii ci Sénégal, demuñu étranger, demuñu fenn. Bu ñu demee tamit liggéey moo ñu yóbbu, ñu ñëwaat. Tey li nga xamante ni tey soxla nañ ko te war ko wane, mu nekk vitrine pour Sénégal, mu nekk teranga pour ñëpp, mooy képp koo xamante ne tey dañ lay jiital ci Sénégal, nga nekk référence. Tey da nga war a nekk un modèle boo xam ne bu subaa kenn du am gàcce ci sa kanam wala du am gàcce ci kanam kenn. Loolu la nit exemple war a def. Tey ka Pape Diop, tey ñëpp koo wax dana la Pape Diop moom bu demee bettu ma.
Dëgg la.
Pape Diop moom bu demee bettu ma.
Dëgg la.
Man personnellement, bi ñuy élection yi ba ci suba gi ba résultat yëpp génn, ba lii xew-xew, ma gis ne ñetti député ñoo nekk ci opposant bi, ñoo xamante ni kenn ku ci nekk tey askan bi fal na la, nga nekk préférence. Loolu bi mu amee, biñ ma ñëwee ne ma Pape Diop ak Pape Djibril Fall ak Thierno Alassane Sall, dama ne la ak lu mën a xew, man li ma gëm te xam ko mooy Thierno Alassane Sall moom du dem.
Wóor na la.
Waaw, parce que li tax ma wax ko mooy parce que nit politique ñaar la. Politique dafa am discours ak parcours. Da ngay def jaar li nga wax ak li nga def, chaque instant dañ la koy laaj. Moom bu ma waxee ba dem, lan laa def ba pare, loolu dañ la koy laaj. Kon léegi man su ma gisee discours bu Thierno Alassane Sall mu méngoo ak parcours am, mun naa garanti kenn kii du dem. Keneen ki Pape Djibril Fall moom, fi ma teg ne du dem mooy dama gis ne jeune politique la, te bi mu duggee ci politique léegi matul un an, matul at.
Pape Djibril Fall.
Su fekkee dugg nga ci benn mbir boo xam ne matul at, Yàlla terele la lim la terele, yaakaar naa doo wàññee ko di ko jaay.
Mais yoonam bi tamit, gars yi ñu ngi wax ne dafa gaaw, dafa yomb trop, parce que gis nañ fi Bougane Gueye Dany, te Bougane Gueye Dany vraiment mën nañ ne moo ko gën a saf sàpp ci politique et tout ça, gën koo xam yoon bi, te ba mu ñëwee dañ ko recalé. Pape Djibril, ñëpp dañuy wax ni jàll bi nga xamante ne jàll na ko, ñëw rek, maanaam rampé wul daal, dafa ñëw rek yéeg doon député.
Waa mais
ñuy wax ne dafa am lu nekk suuf, dafa am jàmbaar yu nekk ci ginnaawam daal.
Non, nañ ko ko nangul. Nañ ko ko nangul. Yàlla mooy cëral nit, te Yàlla mooy may ku ko neex. Yàlla aussi tamit mooy tànn nit ekkati ko, te kenn du tax mu suufee. Yàlla mooy suufeel nit ba bu ñu la bëggee ekkati, ña lay bëggee ekkati ànd ak yow suux.
Loolu dëgg.
Lu Yàlla bëgg a nangu, kenn mënul tax ba du am.
Dëgg la.
Lu Yàlla bëggul nangu, kenn mënul tax ba mu am. Kon Pape Djibril Fall bu ñëwee, Yàlla yoral leeral yoonam comme nii. Su yombee tamit mën naa yomb ci nit ñi, mais mën naa jafe ci nit ñi, mais yomb na ci Yàlla. Yàlla dara jafewul ci moom. Tey bu la neexoon nga def carrière politique, nga def fi 20 ans, 30 ans, 35 ans, 40 ans, doo représenté dara. Tey su fekkoon loolu la, su fekkoon dañuy wax ne képp ku yàgg ci politique mu jariñ la dara, kon Moustapha Niasse nekk président Sénégal.
Dëgg la. Loolu am na.
Parce que li mu def ci politique, yaakaar naa kenn kuy noyyee Sénégal tey ci moment bi def ko ci politique. Macky Sall bi nga xam ne moom Yàlla boole na ko moom muy liggéey ak moom, li nga xamante ni Moustapha Niasse def na ko ci politique, def ko ci politique. Kon boo ñëwee, Yàlla teral la, jël nit ñi, am ñoo xamante ni tey wootal nañ la. Pour lu tax ñu wootal la mooy dañoo gëm ne yow jafe-jafe bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy dund, yaa ngi leen koy waxal. Yow mi nga xam ne Yàlla may na la baat ngay wax. Léegi boo fa jógee ko, loolu Yàlla wan la ko, di la teg ci benn yoon boo xam ne mi ngi leer ci sa kanam, ngay gis loolu, defoo ko, nga bàyyi fa loolu yëpp, tayle carrière boobu noonu, dem rejoindre benn état wala nangam état boo xam ne li ko fi desee matul 15 weer, nga bëgg a dugg ci moom. Boo duggee, yan condition ngay duggee?
Est-ce que ànd ak état bi daanu, wala nga ànd ak état bi génn Sénégal, wala nga ànd ak Sénégalais yi nekk Sénégal, ban moo leen ban ngay tànn? Ma gis ne moom ndaw la te jeune la te am na lu mu bëgg. Ma gis ne ànd ak Sénégalais yi moo gën a yomb ci moom. Lii analyse fii laa ko tegoon.
Léegi Pape Diop moom demam de bettu la?
Non, Pape Diop moom xam nga tey par exemple bu fekkee da nga nekkoon ci àll bi, maanaam bu fajar jotee am na picc yuy sab. Picc yooyu mag ñi rek lañ mënoon yee, mag ñi ku ak ñi ci bokk. Ku ci bokkul mënu laa yee, da ngay ñëw ñu nettali la ko. Pape Diop, sénégalais yëpp amul koo xam ne gént la ci moom. Pape Diop dem na parce que musul génn foofu noonu. Pape Diop moom musul génn, kon ku génnoon nan lay demee? Loolu du surprise. Pape Diop dem na, du surprise. Pape Diop moom musul génn ci Macky Sall. C'est-à-dire nit nag day am jom. Nit day am jom. Man dama jàpp ne booy wër ku ñàkk jom, booy wër ku amul responsabilité, booy wër ku amul benn gëdd wala benn cër ci Sénégalais yi, bu amul, booy wër ni ku amul benn respect ci Sénégalais yi, mooy Pape Diop. Parce que xamul tax mooy mag la ba pare, Sénégalais yi teral nañ ko, jox ko teraanga. Te boo dajalee ñu ko teral ñëpp jox ko teraanga, mooy li ñu doon wut ci ñoom mu yomb leen, nga am ñu jël ko jox la ko, am ñeneen ñu ko xañ jox la ko rek, waroon nga leen ko téyel ba bu ëllëgee ba leen ko delloo, nga delloo la ko ci anam yi nga la ko joxee woon. Parce que bu fekkee ñoom yeewuñ ba léegi, dootuñu yeewu. Transhumé moom ku ko bàyyiwul dootoo tekki dara Sénégal, parce que Bamba Fall war na yee ñëpp, Alioune Ndoye war na yee ñëpp. Te booy wër maanaam maire yi nga xamante ni tey gagné woon nañ seen local yëpp, tey bi élection ñëw ñu transhumé dem foofu, dañoo perte fañ gagné woon.
Dañoo perte.
Te la preuve, ma profité waale sax di wax loolu. Démb dama am benn, dañ ma interpellé ci benn affaire boo xam ne daf ma métti, naqari ma ba nga xamante ni tey démb ba léegi mun naa wax ne ci ay jafe-jafe wala ay naqar ci laa nekk. Parce que bu fekkee dañoo nekk ci réew boo xam ne tey boo politiqueul wala ànd ak politicien rek ñu xañ la li nga doon def, mooy kon Sénégal fu mu jëm xamuñu ko ñun. Li xew Pikine démb mooy ay liggéeykat yoo xamante ni tey dem nañ ci ay 800 quelques personnes, nga xëy rek parce que gagné nañ la rek, nga xëy bloqué loolu yëpp ne du ma leen fayati wala dama leen di dàq, doo leen liggéey. Parce que lan la? Mooy gagné nañ la fi nga nekk. Est-ce que dañ la da nga doon liggéeyloo nit ñi pour yow dañuy ànd ak yow par force, wala da nga doon liggéeyloo nit ñi parce que seen mérite la nga war leen liggéeyloo?
Ah, kon kay moom loolu moo tax mu doon leen liggéeyloo.
Waaw, parce que loolu foofu la Sénégal war a dépassé nag. Sénégal fi mu war a toll mooy lépp loo xam ne ndaw mi ngi koy def di ci yëngatu, suñ ko ci encouragé wul, waruñoo ko delloo ginnaaw, parce que Sénégal dafa soxla ay ndaw yoo xam ne dañuy am courage, gëm dëkk bi, gëm réew mi, liggéey ko ba bu ëllëgee ñu taxawal dëkk bi ba pare bokk ci représentant yoo xam ne dañuy ëggati Sénégal ba mu nekk ci monde bi, ci vitrine boo xamante ni kenn ku nekk da ngay am respect pour Sénégal. Mais ñiy jiite defuñu loolu. Tey comme nga baal ma, Bamba Fall war naa yee ñëpp ci politique. Bamba Fall bu doon 1000 la, tey zéro la, te zéro boobu dootul fay, te moom Macky Sall lay ànd dee. Te loolu ginnaaw suba la, yàggatul. Loolu moom li ma lay wax ni yàggatul, ginnaaw suba la. Macky nag bu fekkente ne dafa yaakaar ne moom Sénégal moo ko moom wala da ko donnu, mu nekk ndono loo xam ne dafa nekk loo xam ne daf nature la ci moom, nature la, day nax boppam. Parce que bi mu soxlaa moo ay nit ñoo soxla woon, Sénégalais yi bàyyi nit ñoon jël ko jox ko par respect. Ablaye Wade woo ko, félicité ko, mu nekk lu rafet. Sénégal loolu lañ xam. Abdou Diouf bi mu fi nekkee jeexal, dafa félicité Ablaye Wade. Macky Sall war na yeewu su fekkonte ne day xalaat, parce que moo fi jëlee Yaya Jammeh. Yaya Jammeh def na 25 ans pouvoir, bi nguuram jeexee dafa dem. Tey Sénégal ñun àgguñu ay 25 ans, 30 ans, nangam sangam. Dañ ne la bu sa mandat jeexee abal ñu, parce que dang ñu war a abal. Keneen ku Sénégalais yi tànn, ñoo xam ne Sénégal ñoo la tànn, jiital la nga liggéey. Soo liggéeyul, Sénégal yi dal sa kaw. Tey réew mi amul kenn koo xamante ne dina ko jiite nekk ci li ko neex, amatul. Parce que Sénégalais ñooy contrôler seen Sénégal, Sénégalais ñooy xalaat seen Sénégal, Sénégalais ñooy ànd ak seen Sénégal dox ba fi nga xamante ne fa la àdduna toll, ba bu ëllëgee ñu mën a tiitaroo ne ndawu Sénégal liggéey nañ Sénégal, tekkee nañ Sénégal, jariñoo nañ Sénégal. Lii la Sénégal soxla, fii la Sénégal toll, lii mooy méritu Sénégal. Ñi ngi woo état bi mu bàyyi war xel ci loolu. Mi ngi woo état bi mu xam ne ñi mu jiite ay nit lañ yoo xam ne ñi ngi xalaat, ay nit lañ yoo xam ne dara mënatu leen fëkk, ay nit loo xam ne lépp loo xam ne gëm nañ ko te war ci dox rek dañ ciy dox. Loolu mooy li nga xam ne ci lañ toll tey. Képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci gouvernement, yaakaar ne da nga war a jënd population bi, yaakaar ne da nga leen war a noot, yaakaar ne waroo nekk di liggéey ci loo xamante ne day bégloo population bi, da leen di kontaan loo ba bu ëllëgee boo soxlaa ci ñoom wala nga yebal ndaw mu soxla ci ñoom mu mën laa yomb. Su fekkente ne demeewul nii rek, yaa ngi nax sa bopp. Képp ku lay gëmloo ne mën ngaa jiite Sénégal yi ci force, mën ngaa jiite Sénégal yi ci lu la neex, mën ngaa jiite Sénégal yi ci loo bëgg mu am, nga yaakaar ne nii la war a doxee, du doxeewul noonu. Sénégal yi ñooy contrôler Sénégal, Sénégal ñooy contrôler seen bopp, Sénégal ñooy yëkkati Sénégalais yi. Lii mooy li nga xamante ni teraanga la, te Sénégal fii la xam, lii la xam, lii mooy suñu mérite ñun. Képp ku ñu ko bëgg a xañ, ñu xañ la yow li ngay dundee. Képp ku ñu bëgg a xañ loolu, ñu xañ la yow li nga nekk. Képp ku ñu bëgg ñoo jël Sénégal à main. Ñun ñi nga xamante ni ay ndaw lañ, yaakaar Sénégal, suñuy njaboot di fi màggee ëllëg, nga xamante ni tey waruñoo laaj ñoom ñun lan lañ defal Sénégal, comme ni nga xamante ni suñ parents yi ñu ngi ko doon dundee noonu, mu nekk lu métti, nekk lu naqari, loo xam ne tiis la woon pour ñëpp. Kon ñi ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di leen wax ne Sénégal lu rafet la, Sénégal lu taaru la, Sénégal lu ñëpp bokk la, Sénégal vitrine la, Sénégal mi ngi ci biir àdduna bi comme Sénégal mi ngi ci biir àdduna bi comme àdduna boo xamante ni tey moo ngi dox, di dox ci anam bu rafet, di dox ci loo xamante ni ku ko gis xemeem ko. Sénégal mi ngi nekk benn pom boo xam ne ñëpp ko war a bokk.
Kenn ku nekk am ci cër war ko jariñoo. Lii mooy li nga xamante ni tey moom lañ nekk di ko waxtaanee. Sénégal lii lañ xam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax ne ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal, nañ ànd defar Sénégal. Lii mooy mérite Sénégal.
Ay jërëjëf, mi ngi noonu. Kon nag Cheikh la woon, fekk ko fi nga xamante ne nag moo di marché Sandaga. Dégg ngeen li nga xamante ne nag wax na ko ci marché bi. Kon nag ñu koy jaajëfal bu baax, di jaajëfal tamit ñi nga xamante ne ñooy internet yi ñuy suivre saa su nekk ci Click Dakar. Di leen wax rek beneen yoon lay doon si yeneen i mbir. Merci beaucoup.